Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare ku nekk fa nga mën a nekk fu ne si àdduna. Waaw, tey nag ñi fas yéene amal émission waajal ziare Daaru. Ziare Daaru ñu ngi ko war a amal le 27 avril 2024 fee si Daaru Kër Mor Khoroja. Daaru Kër Mor Khoroja nag nekk benn dëkk boo xam ne nii kii di Mame Mor Khoroja Cissé di wajuru Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé moom Daaru, moom moo ko sancoon si ndigalu sangam ba di Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Waaw, si wàccaay ziare boobu nag ñu ngi si fas yéene dalal Baye Dame Cissé, nekk jëwriñ si kër gi. Wax dëgg Yàlla, nekk mbokk taalibe, rawatina daara ñuy wax daara Muxlisina bu Sina Aline Cissé, donte sax Sina Aline Cissé moom moo nekk maanaam kilifa kullu Cheikh taalibe Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé moom daaru. Waaw, si noonu tamit ñu ngi si ànd ak suñu mbokku taalibe, suñu naataango di Imam Malick. Imam Malick, dañ lay bàyyi nga nuyu le temps que ñuy bàyyi ñuy dalal invité bi di Baye Dame.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy safoo Ndiamé TV, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ku nekk ak foo mën a nekk. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal suñu boroom gudd fan gu ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee jëwriñ mu mag ba Seydina Aline Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di xalifa général kullu kuy yàlla yàlla. Ñu ngi koy ñaanal moom it gudd fan gu ànd ak wér ba yéene gi mu am ci toolu yàlla bi suñu borom matale ko. Di leen wax ne ñu ngi am mbégte ak kontaante di teewaat jotaay bi mel nii, di émission boo xam ne ñu ngi ko jagleel waajal ziar daaru, comme ni ko sama naataango waxee, mu war a am le 27 avril fële ca daaru Kër Mor Khoroja Cissé. Waaye ci ànd ak suñu invité di Baye Dame Cissé, di jëwrin waaye di kilifa ci kër Cheikh Moussa Cissé. Waaw, bu ko defee dañuy joxaat kàddu gi Mamadou, bu ko defee mu jox suñu invité bi mu nuyoo, incha allah.
Jërëjëf Imam Malick si nuyoo bi, yooyu tamit ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit Baye Dame, di ko dalal. Waaw Baye Dame, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di la dalal si plateau waajal ziar Daaru waa Ndiamé TV, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe ak képp koo xam ne auditeur yu Ndiamé TV nga rek, ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyu gën jaa tedd nuyoo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyoo boobu nag ñu ciy jiital sunu xalifa général Seydina Aliou Cissé, di ko ñaanal Yàlla may ko wéru jëmm ak wéru xel, pas-pasam ak yéenam tool islam matale ko ci keppaaru Cheikh Moussa. Di jaare mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew mi, jaaree ko ci Cheikh Mountakha Bassirou mu jotale ñu ko mbooleem kilifa gu nekk ci réew mi. Di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne moom ngeen ñu dalal ci ëttu Ndiamé TV ngir ñu waxtaanee bis bu màgg ci kilifa gu tedd goo xam ne ñu ngi waajal bisam ci fan yi di ñëw tolloog le 27 avril. Ñu war koo waxtaanee kilifa googu, waxtaanee wooteem, waxtaanee lan mooy sababu ziar bi nga xam ne moom la ñuy waajal jëmee ko ci kilifa googu. Kon ñu ngi leen di fay yéen waa Ndiamé TV, di siyaar, di delluwaat di siyaaraat sunu xalifa, waaye di siyaare mbooleem ay rakam, waaye di siyaare waat mbooleem saabaay Cheikh Moussa yi ak mbokk jullit yëpp. Xanaa ñuy wax asalaamaaleykum rek, di teewlu question yi incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Dame, ñu ngi lay siyaare bu baax, yooyu tamit di la ko dellu bu baax. Waaye tam comme ni ñu ko waxee rek, waaw, di jublu rek si siyaare sangu bu tedd bi Seydina Aline Cissé, suñu xalifa, suñu mbégte, suñu lépp. Wax dëgg Yàlla moo ni kéer si fépp, waaw, si zahir ak si baatin, penku xar fu bëjëx bëjëri ni ko gars yi di waxee. Kon sang bi Seydina Aline, ñu ngi lay ñaanal yow tamit wér ak tal, wéru zahir ak baatin, yow ak say rakk, waaye tamit say taalibe, ndaxte ëxlu bi yëpp yow yaay suñu sang. Kon ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax sang bi. Waaw Baye Dame, si noonu dañuy ñëw si émission bi, di bëgg nga defal ñu rappel historique gu ziar Daaru.
Alhamdulilah. Mamadou, Laaj nga lu am solo ci bis bi ñu dëgmal, muy rappel historique ziare Daaru, nga xam ne ñu ngi ko dëgmal le 27 mars. Ñu di fàttaliku rek suñu sang bu tedd bi di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, fan fële ci Saloum, diwaanu Saloum la dëkk bu ñu naan Daaru Kër Mor Xoroja. Xaj na suñ waree def rappel ci ziare Daaru, foo ñu delluwaat ginnaaw tuuti rek waxtaanee kan mooy kilifa gi ñuy defal ziar, dundam ñu am lu ci laal tuuti, waaye waxtaanee jaar-jaaram ba yegsi ci li sabab mbokki taalibe yi di ko ziare. Kon ñu waxtaanee góor gu mag boobu nga xam ne muy nitu Yàlla bu tedd boobu di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, woote liggéey bu rëy bii mu woote, xam ne juddoo ci diggante kilifa bu ñuy wax Mamor Xoroja Cissé fële ca Louba, kooki nekkoon cheikh bu mag ci kër Serigne Touba. Mamor Xoroja xëy na faw ñu def briefing foofu rek waxtaan ci moom tuuti li nga xam ne mooy kelal ak Cheikh Moussa digganteem ak Serigne Touba, ndax buntam Mamor Xoroja la. Mamor Xoroja mooy ki nga xam ne moo fekke woon Serigne Touba, jaayanteeg moom, mu defal ko li mu ko defal, wàccee ko, jox ko kaamil, ne ko dellu fa nga dëkk toog, nañ la boole ñu la liggéeyal. Boo demee na nga jàpp ci alxuraan, boo liggéey lu ñu am danga ci am. Mamor Xoroja moomu nag moo meññ Cheikh Moussa. Xañ na suñ toppee taarixam sax du sababu waxtaan, waaye dina gudd. Waaye mu nekkoon jàmbaari lislaam joo xam ne bi jaayante di jafe la wuyu woon Sëñ Tuubaa, ba tey cër bu rëy bii nga xam ne moo feeñ ci Cheikh Moussa ci tàmbali liggéeyam la. Cheikh Moussa moomu nag juddoo ci keppaaru Mamor Xoroja ci 1900. Mamor Xoroja yar ko di sëriñam it nag, tarbiya ko, jaarale ko fi ñuy jaarale taalibe, donte doomam la nag. Bi sanc daaru jotee tamit, Mamor Xoroja sanc daaru ci ndigalal Serigne Touba, waaye Cheikh Moussa bokk ci njaboot gi mu àndoon ak moom it ñëw. Bi mu ko yaree ba jamono, Mamor Xoroja moo indi lien bi nga xam ne moo dox diggante Serigne Touba ak Cheikh Moussa, ndax moom moo ko fa yebaloon. Dañuy wax yónni ko fa ab siyaar, jox ko gambub lem. Cheikh Moussa xaj na boobu at yi néew na, waaye jëfee ndigal nag tax na rek mu jaayante ba yóbbu ko ba liy xew-xew. Moo tax gambub lem boobu daanaka ci la lu bari xewee, ba ci ngay dégg góor Yàlla di ko siikar naan moo doxee daaru dem jaareem, waaye moo yóbbu lem indi leer. Kon loolee jëfee ndigal moo ko may mu doxale ko digganteem ak Serigne Touba. Cheikh Moussa moomu wax ci ay kàddoom ne gisee naag Serigne Touba ñaari yoon yoo xam ne kenn waxu ne su ko waxaan danaan xanaa Yàlla. Loolu nag lii ñu koy wooteel muy xam-xam bu rëy bii, xaj na takk laxasaay tarbiye ci kilifaam Mamor Xoroja ak dégg ndigal mu doxale ko digganteem ak Serigne Touba, ci la leer bu mag gi wàccee ci moom. Waaw, muy liggéey mu teel a wàcc ci moom nag, mu nekk ndaw loo xam ne ku teel a dëddu àdduna la, bëgg lu baax te di ko sàkku, dëgmal Yàlla. Tey wax naan ba may ndaw dama daan wax ne xam-xam su dee jaay danaa ko am. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dana ma xër ci nangoo liggéey, waaye lu ma am jëndee ko xam-xam. Waaye xam-xam nag ndeke na jaay, waaye xam-xam coobare Yàlla la. Waaye la Yàlla ci coobareem googu nag ci la ko booleeg Serigne Touba, jox ko xam-xam bi nga xam ne moo gën ci àdduna, gën ci àllaaxira. Xam-xam boobu nag mooy sababu Cheikh Moussa teel cee jot, waaye di ko dund, di ko liggéeyee ba xëy nekk mag tàllal ko. Ndax xam-xam boobu moo tax mu ne li ma Yàlla yor ci jottali xayrul alamin, mu teg ko ci loxo Xaadim Rasul. Xaadim Rasul yor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ci kaw ne ku bëgg ñëwal jël, duma ci taxawlu, duma ci def ndànk, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Xam-xam bu màgg bu tedd boobu nga xam ne moom la wootee ci daaru mooy sababu jotaay bii ñu am tey. Tax ñu ne nañ waxtaanee rek jaar-jaaram tuuti, ndax xam-xam boobu la liggéeyee. Jamono daan ko nangul ndax doomu Cheikh la, doonu ay taalibe ñuy ànd ak moom di dem fu ne. Waaye bi mu liggéeyee xam-xam bi ba xam ne diggante sëriñ ak taalibe dafa am warteef tuf ci am, dafa xëy ne bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel. Njébbalug aada jeex na, njébbalug cosaan moo fi des. Ñépp jàpp ne sëriñ bi dafa soppeeku. Waaw, dafa soppeeku nag, waaye ban soppeeku nag ñu ci bari daw ko.
Waaye ñi Yàlla dimbali nag dégg kàddoom, nangu ko, jaayanteeg Cheikh Moussa, mu def ci ñoom xam-xam boo xam ne xam-xam bu ñoŋ la, te xam-xam boobu mooy leeru lislaam, mooy secret la ilaha illallah, di xam-xam bi nga xam ne mbooleem yonent boo xam ne Yàlla mos na laa yebal ci kaw suuf rek, xam-xam boobu la la yebee. Mbooleem gaa yu baax yi nga xam ne dañoo doon yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nag, te doon ko, te yonent bi waxoon ko ne al-ulama warasatul anbiya yi, wiraasa bi nga xam ne moom lañ ko donnoo, moom la Cheikh Moussa Cissé donn. Am yéene ci jamono lool nag, ndax jamono jàppee woon nañ sëriñ askan wala juddu, waaye fekk sëriñ xam-xam la nag. Ñu jàppee ko moom waajuram Cheikh la rek, kon bu ñu àndee ak moom rek am nañ sëriñ. Mu ne leen déedéet, diggante sëriñ ak taalibe dafa am lu dox seen diggante. Loolee dox seen diggante nag moom la tàllal ba ne bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel. Ndeke ne sëriñ li mu yoreel taalibeem mooy bu fekkee sëriñ la boo xam da nga jaayanteeg moom ngir Yàlla, mooy mu xëyee jàpp la ba yóbbu la ci Yàlla ba xam ne Yàllaa ngi. Su Yàlla amee Yàllaa ngi, mun la toolam baa ngi, jox la leer nga mën a jaamu Yàlla, mu mën a jaamu Yàlla, ëllëg ku dee yow ma xëyam Yàlla fay. Li la Cheikh Moussa Cissé tàllal, woote ko nag ci woote bu métti. Jamono bari ñu ko weddi lool, ndax dafa woote woon ci barab boo xam ne barabu xam-xam la, ndax Saalum dafa bari ay jàngkat, ñu weddi ko, waaye mu takk fitam rek, samp tànkam ci dëgg, teg ko ci njub, doxal ba jamono kilifa yi nekk Saalum yi ci bari nangu ko. Ay ndaw nag mu def ci ñoom xam-xam bi, xam-xam boobu nag mu def ci ñoom ñu woote ko mooy sababu ziyaar bii. Ndax kenn ci kilifa yi nga xam ne defoon nañ ñoom xam-xam bu rëy bii, ñu koy dund, coow li bari lool Saalum, ñoo dem ba bis jot ñu xool nan lañ war a delloo njukkal kilifa gi, xamuñ ko, ñu sàkk ko ci moom, ñaan ko ko, muy Cheikh Babacar Seck. Yàlla Yàlla yokk ay leeram, Yàlla Yàlla gërëmul ko, ndax bis bu màgg bu tedd bii suñ ko amee ci Cheikh Moussa, grâce à Cheikh Babacar Seck. Moo tax tey lu ci taalibe def rek mu am ci ak pay pàccu yiw boo xam ne Yàlla dina ko sottil. Bis jot mu waxtaan dem ci Cheikh Moussa ne ko dañoo bëgg nga may ñu bis boo xam ne dañ lay Cheikh. Bi mu ko ñaanee Cheikh Moussa, Cheikh Moussa nangul ko, ndax naam nee nañ ci weeru koor la waroon doon, ndax li ko dikkal ci weeru koor la ko dikkal, waaye nag yërmande ci taalibe yi moo tax mu génnee ko ci koor. Bi mu ko ko nangulee nag Cheikh Babacar Seck yëgal ko taalibe yi, mooy sababu bis bii ñuy waajal. Kon Mamadou, xañ na ci lu gàtt rek ñu tënk ci ne bis bii daal lii sabab bi mooy taalibe yi la Cheikh Moussa def ci ñoom lu leen jomb, ñu xool xamul nan lañ koy delloo njukkal, ñu dem ci moom ñaan ko ne dañoo am bis boo xam ne dañ la war a ziyaar. Te ziyaara Cheikh Moussa waxoon nañu mooy ziyaara mooy siyaadatu, kon ak ndool la dong lañ ci bëgg, kon Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amin Baye Dame, si détails yi am na solo, ndaxte fi nga ko jëlee si cosaan si Mame Mor Khoroja diggante moom ak Sëñ Touba, waaye tamit diggante fu Mame Mor Khoroja jëlee kii di doomam ju baax jooju Cheikh Moussa Cissé moom daaw teg ko si digganteem ak kii di ku tedd kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu defe naa mbokk téléspectateur Ndiamé TV, képp koo xam ne bëgg nga maanaam taarixu xam mu leer la, yaakaar naa boo teewloo Baye Dame nu mu ko détaillé dina la gën a leer bu baax a baax a baax a baax. Waaw, si noonu tamit dañuy gën a dox si question yi muy siyaare. Bu ñu nee siyaare mooy siyaajatu, maanaam am na loo xam ne bëgg nga yokkute si li ngay def. Kon Baye Dame, man siyaare Cheikh Moussa dañ gis mu nekk siyaare boo xam ni événement bu moo nekk événement bu gën a mag bu ñu wax sax si département Foundiougne wala si région Fatick. Si noonu maanaam lan moo solo mu nekk maanaam taxawaayu talibé yi ngir que message bi Cheikh Moussa teg seen loxo mu gën a jëm kanam.
Akasa Mamadou, laaj nga question bu am solo ci ziar bu mag bu tedd boobu nga xam ne ci kanamu ko sang bi lañ ko daan defee, Cheikh Moussa, ci daaru Kër Mor Khoroja, ni nga ko waxee, ci département de Foundiougne wala ci région de Fatick, mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi fa gën a rëy. Waaye kanam la jëm nag, ndax li mu woote la. Li mu woote, ku ko wootee baaxaw di dellu ginnaaw, kanam rek la jëm. Bi mu koy woote nag, ay ndaw ñoo ko wuyu ji ba nit ñi di saboote wooteem bi ak jigéen ñi. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu wootee ci Màkka, ay ndaw ñoo ko wuyu woon ak ay jigéen. Keroog bi mu génnee jàpp ne dafa war a am fu mu làqu ji, xel mi daj kër nijaay ja. Ba mu demee jigéen ñi lañ ko boole ak xale yi ñu koy sànni xeer. Waaye woote boo xam ne dafa njëlbeenoo, ndaw ñi wuy si la ak jigéen ñi, ñëpp xam nañ ne kanam la jëm. Kon woote bu tedd bi mu wootee ci lislaam mooy sababu siyaar bi gën a nekk siyaar boo xam ne moo gën a màgg ci territoire Saloum sax laa lay wax.
Te kanam la jëm nag. Loolu nag nga laajte ci question bu am solo, maanaam naka la ko góor Yàlla yi war a waajee, ah naka lañ ci war a demee. Dafa nekk lu am solo nag, ndax ziar dootu ak ndollal la ñuy wuti. Nit nag fépp fu mu jëm bëgg fa ndollal war faa yóbbu lu koy wàññi. Te góor Yàlla googu ñu àndal, moo koy wax saa su ne ne boo ko xoolee ci benn melo bi moo gën a weex yéreem bi. Cheikh Moussa Touré di ko jàngale ne mosuñ koo yeb, fuñ ko yebee rek taalibe bu sàggan moo fa nekk. Kon kenn warta sàggan ba ñu jaaree ci yow di yegg ci kilifa googa. Mu woote xam-xam bu ñoŋ nag boo xam ne semmal na mbooleem borom xam-xam yi nekk waa Saloum, ndax fóode yëpp nag ci keppaaram lañ daan toog. Bu daan wax ne sama mbokki fóode yi ba mu yàgg sax mu ne man sax du ma fóode, waaye nag fóode yi liñ xam te jàpp ko ci lay jukki tegal leen ko ci seen kanam. Loolu nag xam-xamu Yàlla bu màgg bi nekkoon ci moom moo taxoon mu am sañ-sañ bi, waaye da koo liggéey woon nag. Ndax xam-xamu Yàlla boobu moo tax Cheikh Moussa ne naka masala yi daan dikkalee Rasulillahi noonu la ñuy dikkalee. Luñ xam tey du bokk ak lu ñu xam si bit, waaye duñ xam ci denc. Loolu moo tax nag fóode yi képp ku ci bëgg a dégg masala mu bees faw nga dem seeti Cheikh Moussa, toog ci ronam waxtaan ak moom, mu génnee ci aaya Alxuraan yi tegal la ci laaj ngeen joxante ko ba ñëpp gàtt, bu paree mu gàgganti leen, wax leen ci luñ xamut, waaye denc ci loo xam ne nag képp ko demut ci moom doo ko xam. Mooy baatu laa ilaaha illallaah bi nga xam ne moom la joxe. Mbooleem jamono ñëpp dégg nañ ko, ku ci ne balaa ngaa ñëw ci moom yaa ngi koy tudd, waaye dafa am secret bu ci nekk nag boo xam ne ci la Cheikh Moussa jaaxalee jamono. Ñëpp a ngi koy jàpp nag, waaye ñooñ Cheikh Moussa buñ ko jàppee bokkul ak keneen ku dul ñooñ Cheikh Moussa bu ko jàppee. Baat boobu nag mooy xam-xam bi ñoŋ bi nga xam ne moom la woote te mooy leeru lislaam, ndax képp ku Yàlla mos a yebale lislaam benn baat rek la la jox, moo xam ci kàllaama gu mu la ko mën a jox nag, waaye baat bi mu la jox mooy kalimatu tawhid, baat bi nga xam ne mooy dindi ci lëndëmu réere Yàlla ngir jooyal ko yóbbu ko ci leeru xam Yàlla. Baat boobu moom la Cheikh Moussa woote, te su ko wootee jëfee na ndigalul Yàlla, jëfee na ndigalul yonent bi, féddaliwaat na ndigalul Sëñ Tuubaa. Xëy na dañoo baax rek di lim, waaye ku jëfee ndigalul Yàlla, ndax ñooñu duñ mooy ndigalul Yàlla. Te baat boobu Yàlla moo ko yebee yonent bi ne ko yaa ahlal kitaab ta'aalaw ilaa kalimatun sawaa'in baynanaa wa baynakum waaye an laa na'buda illallaaha wa laa nushrika bihi shay'an. Yonent bi tàllal ko ci Màkka, woo borom téere yi ñëw bokk yeme, ndax mooy dindi nit ci bokkaale Yàlla, te nit su xamul Yàlla rek bokkaale ko. Kon yonent bi looloo ko indi woon, gaa yi ko wuutu tamit loolu moo leen indi woon. Cheikh Moussa looloo ko indi ci jamono, tàllal ko ci Saalum. Li may wax fóode yi daan keppaaru ci moom, mu leen di jox ay masala, di leen yee ci xam-xam, waaye di denc ay code yoo xam ne xamuñ ko. Loolu nag la def ci ay taalibeem bañ yëg ne lim def ci ñoom jomb na leen, ndax defuñ lu tax mu defal leen ko, waaye am yërmande ci taalibe yi rek tax mu defal leen ko. Ñu koy wooteel ko bis boo xam ne ziar la, ñu war caa dem ngir dollal. Loolu nag dañ ko war a waaj, war ñoo toog ba bis bi, ndax bis bi daaw la woon, atu Yàlla dañ ko war a waajee ci fànn bu ne. Liñ koy jiitalee ci waajtaay nag mooy baat bi nga xam ne moom la joxe, mooy baatu laa ilaha illallah. Kon nañ ko waaj ci sikkar. Bur Yàlla bu ci nekk war nga di gunge di waajte di séentoo siyaare daaw ci sikkar, ndax baat boobu rek moom la joxe te dogu ci, te moom la santaane it ñu sax ci, te moom lañ ko laajoon it bañ ko laajee lan nga bëgg, mooy buntu kër bu ne nañ ci yëkkati laa ilaha illallah, waaye suñ paree nañ ko leeral. Kon mënoon naa laal yu primaire yi, waaye biñ ko laajee lu mu bëgg, mbooleem loo gis ci fii laal ko, lan nga bëgg, mu ne yëkkati baatu laa ilaaha illallaah ca kaw. Ba ma sañoon buntu kër bu ne ñu yëkkati ko ci, waaye buñ paree nañ ko leeral. Kon bëggam boobu taalibe dañ ko war a bàyyi xel, ndax bëggug Cheikh Moussa moo war a nekk suñ bëgg. Kon dañ ko war a jiital. Li ci des nag moo ci war a topp, waaye liñ ciy jiital mooy nañ ko waajalee sikar, nañ ko waajal ci yar, ndax yar it duñ dem ba daaw doo ko fa amee, lu ñuy waaj la pour yóbbaale ko. Nañ ko waajal it nag suñu alal, nañ ko waajal suñu ñaq, nañ ko waajal suñu doole, nañ ko waajal suñu temps. Ndax ni ma ko waxee, bis la boo xam ne bépp taalibe Cheikh Moussa bu fa dem doo gan ci daaru, ndax doomu daaru nga, ndax doomu baatin Cheikh Moussa. Sëñ Tuubaa daf ne woon dafa am ñaari doom, doom bi doomu deret la, doom bi ci des doomu xol la. Ñu ne ko doomu deret bi lu muy doon, mu ne maal rek lay doon, alal. Ñu ne ko doomu xol bi lu muy doon, mu ne xaal lay doon. Kon képp koo xam ne soobu nga ci maqaama bii ba jot xam-xam bi, soo waajee dem daaru doo ganu daaru.
Ndax yow bis bii la ko def daaru yow yaa ko def, yow yaa ko ne Cheikh Moussa da maa defal lu ma jomb, dama laa bëgg a delloo njukkal. Kon ndéem da nga ko bëgg a delloo njukkal, ni nga ko war a delloo njukkal da nga ko war a wàcc mbooleem fànni waajtaay yi nga xam ne la ñuy waajee di ko wuyu ji Yàlla. Ndax nag bu ñuy wuyu ji Cheikh Moussa, Cheikh Moussa ci Yàlla la ñu woo. Kon bu ñu koy wuyu ji nañ xam kan la ñuy wuyu ji. Kon mbooleem suñuy melo, damay wax ni ñu mel du melokaan bi nga xam ne moo gën, ni Cheikh Moussa mel moo gën. Moo tax ñu dem sukk dam suñu ñaar ba dem jox ko suñu bopp mu def ci ñun li gën. Kon buñ koy feeñal nañ ko wanee, nañ ko wanee moom ni mu mel, ndax suñu melokaan yi baaxul. Ni mu mel nag suñ ko ci war a wanee mooy jikko yi may wax, dañ ko war a waaj ci sikar, waaj ko ci yar, waaj ko ci xam-xam, waaj ko ci teggin, waaj ko ci mbooleem fànn yi nga xam ne rek nitug lislaam moom la war a waajee ci dem seeti kilifaam. May wax dañ ko war a ñaqal ci bis bi, dañ ko war a ñuqal ci bis bi, dañ ko war a ñuqi ñuqal, te loolu duñ dem daaru ba pare doog ko am. Mbooleem teraanga juñ fa war a def fii lañ ko war a waajalee, ndax bis bi lañ waaj at. Te mbooleem gani Cheikh Moussa suñ ñëwee bis boobu war nañoo yëg ne bisu ajana lañ nekk, ndax bisu ramu la, bisu teraanga la. Mbooleem teraanga yi nga xam ne gars yi ñu koy di ku nekk àddina rek dañ ko war a yëg ci bis booba. Te barab ba nga koy defee dama ne nekkul barab boo xam ne buñ ko gëmee woon la, ñi ko weddi woon te kilifa yi ko weddi woon ba léegi am nañu fa des. Kon bis bi at mu ne dafa war a gàcceel bi passé, te loolee taalibe yi ñoo ko war a liggéey. Kon ni ko may wax ma abbu bayit boobu rek nga xam ne waa Kër Sang ñaani laa ko dégg ñu koy wax ne bu kenn xiif, bu kenn mar, waaye bu kenn mer.
Kenn mer.
Yii dañ ko war a waajal. Te lii tax kenn du xiif, kenn du mar, kenn du mer, du dañuy daaru lañ koy defee. Ndax daaru dëkk boo xam ne soo fa taxawoon bëgg mburoog ton mën naa am doo ko mën a jënd. Te buñ demee ne daaroo neex, bànneexu daaru lan la?
Lu mat laajte.
Da ngay gis koo xam ne ci Dakar la juddoo, ci capital bi. Bu fekkoon nekkul woote Cheikh Moussa du xam Kaolack, waxuma la ak daaru. Mu bàyyi fi plage bi, bàyyi fi mbooleem liy dund bakkan ak teraanga yi fi nekk, yori moyen, xëy takk laxasaayam dem daaru sukk di tuur xewal te naan daaroo neex. Li neex ci daaru ndax lu ñuy lekk la, ndax lu ñuy naan la. Waaye gani Cheikh Moussa nag buñ ñëwee war nañ leen a wan ne daaru daa neex ci lu ñuy lekk, wala ñu ne leer loo xam ne bu daaru del soit rek duñ ko mos, wala ñu ne nandal loo xam ne bu daaru del soit duñ ko naan. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Waaye ñun nag ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh Moussa, li Cheikh Moussa def ci ñun bañ naan daaroo neex du jaar ci gémmiñ, loolu ci nopp lay jaar. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ne yéene nañ leen benn gi nag, waaye suñ leen ko joxee ba pare dañ leen bëgg a tàllal li tax ñu mel ni ko dañoo dof ci Cheikh Moussa. Loolu siru la, secret la, xam-xam la boo xam ne moo taxoon saaba yi ànd ak yonent bi, xam-xam la woon boo xam ne moo taxoon Sëñ Tuubaa mag ñi àndoon ak moom àndoon ak moom, xam-xam la boo xam ne moo taxoon Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane ñi àndoon ak moom ànd ak moom. Waaye nag duñ ko mën a def mukk loolu dañoo dalal gan ñi dalal bi gën a rafet, teral leen teraanga joo xam ne leer na leen ne bu ñëwul daaru mënuñ koo am, ñu doog leen a tàllal nag wurus ngalam yi nga xam ne moom la Cheikh Moussa joxe, te mooy tax li nga xam ne moom la Alxuraan doon wax wa adxil yadaka fi jaybika taxruj baydaa ak saa. Kon gannaaw bu ñu leen teralee ci ñam ci suñuy loxo, ñu teral leen ci wurus ngalam bi nga xam ne ci suñuy kàddu lay jóge te mooy leeru laa ilaha illallah, tàllal leen ko, ndax mooy wurus bi nga xam ne moom la Yàlla mos a yebee képp ku mos a yónni, te ci la Yàlla di gërëmee nag képp koo xam ne teg nga sa ñaari tànk ci kaw suuf, sa bopp nekk ci kaw, sa loxoy di joow, wurus woowu rek ci la lay gërëmee. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi loo xel suñu bopp, di soññ mboolem taalibe Cheikh Moussa, di leen wax ne bis bi nañ ko waaj, nañ ko waaj. Képp kuñ ci ne RTS moo lay wane wala 2S nga defaraat sa toogaay, parce que am na loo xam ne bëggoo mu feeñ. Képp kuñ ci ne tey jii da ngaa war a dem palais, président moo la woo, say gàkk-gàkk nga denc ko te sa morom rek moo la woo. Daaru nag suñ borom la ñuy wuyu ji, kuy wuyu ji say borom wala denc sa gàkk-gàkk. Kon lu taas waru faa dem, parce que lu weex taal la ñu jox, xam-xam la ñu jox boo xam ne leeru Yàlla la, lu taas waru faa dem. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel, ak ñu waajee ko ci waajin boo xam ne daal dinañ ko yóbbul lim ñu jox, dinañ ko yóbbul noo xam ne suñu bettoon ñu toog sax kenn du jekkal sa toogaay. Loolu dañ ko war a bàyyi xel. Bépp taalibe Cheikh Moussa foo nekk di dund, xam-xam bi mu la jox, suñ ne la woon Cheikh Moussa ngi ñëw, day mel ni ñun la Imam Malik ngi ñëw, doo jekkal sa toogaay. Te loolu li koy waral mooy ñu teewlu li ñu jox, parce que Cheikh Moussa wanuñ ñu boppam, wanuñ ñu askanam, waaye Yàlla la ñu wan. Yàlla nag mooy wéttal bi nga xam ne du wuute. Képp ku jàpp ne Mbooloo ma lay wéttale, bis dina jot ñu bàyyi la ci wéetaay. Waaye ki nga xam ne mënta wute nag, kooku ngay def si wéetal, te kooku lañ mën moom lañu Cheikh Moussa xamal, te kooku mooy Yàlla. Kon Mamadou, xaj na question bi, xaj na li ñu tontu gudd na sax, mën naa bañ a leer, waaye nag ñuy soññ suñu bopp rek, di soññ mboolem suñuy mbokk taalibe ne bis boobu nañ ko waaj ci suñu alal, waaj ko suñu temps, waaj ko ci suñu doole, bàyyi xel mbooleem daaru, di wax ne ganaaru daaru sax bu ñu demee nañ ko jàppee sang, ndax bis la boo xam ne nag nit ñi rek ngay gis, waaye di nga gis koo xam ne sol na mbubb di yow nag, waaye du yow, ndax ñëppay ñëw. Yàlla tàggal na ko mbooleem xaalam bi, nit ñi dinañ ñëw, jinne yi dinañ ñëw, malaaka yi dinañ ñëw, ndax bis la boo xam ne bisu ngërmande Yàlla la nag. Kon ñu bàyyiloo ko xel, mbooleem kuñ gis rek nañ jàpp ne ñun ñoo la war a teral. Teranga ji Cheikh Moussa def nu muy leeru Yàlla nag, kum nekk ci yow rek jëmm joo saafanteel war nga koo mën a teral. Kon loolu rek lañ ciy tontu moom.
Ak sa Baye Dame, sara bi am na solo. Question bi ni ma ko doon xaaree sax, yow tontu nga ko nu mu gën a yow sama njortu gën a kawe. Wax dëgg Yàlla, li lay bëggee bu baax a baax a baax vraiment sang. Kon Baye Malick, da lay bàyyi itam bu amee loo xam ne ni ay question la wala ay contribution yoo xam ne bëgg nga ko def si émission bi, nga jàll ko.
Jërëjëf Maodo, di ndokkeelaat Baye Dame bu baax a baax ci question yi nga xam ne tontu na ko ci anam bu rafet. Wax dëgg fi Yàlla, ni nga ko tontoo daa kawe njort lool lool lool, ba xam naa ñi seetaan moom dinañ bég lool, macha Allah. Yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi, yokk xam-xam bi. Bu ko defee man damay ñëw ci kilifa gi muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mi nga xam ne moom la ñu war a ziyaare ji. Bëggoon naa nga indi ma lenn ci ay dundam, maanaam ci ay jikkoom yoo xam ne noonu la melokaanoo woon ci kanamu njabootam, waaye ci kanamam yi nga xam ne ñoom la bokkal biir daaru, mooy ñi mu dundandoo jamono. Yan qualité ci ay jikko nga xam ne moom la yoroon ba nit ñi ak jikko di ko laaj xam-xam? Ndax yaakaar naa képp koo xam ne da ngay woote ci Yàlla, dafa am loo tene nit ñi moo tax nga woote ci Yàlla. Len maam loo war a tene ci nit ñi nag du leen lu jikko yu rafet, ndax jikko yu rafet moom la Yàlla taggee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innaka la ala xuluqin azim, moom mi nga xam ne moom lañ yónni ci xayrul alamin, maanaam ci wépp mbindeef. Te képp ku woote tam ci ginnaawam, maanaam ci yoonam ngay leeral. Yàlla ci jikko yu rafet la ko taggee woon. Bëggoon nañ nga indil ñu quelque ci ay jikko yoo xam ne mënoo wax lépp sax, ndax mën nañu wax ne dundam yëpp jikko yu rafet la, waaye dañuy indil jikko yoo xam ne ñun buñ ko déggee ba royaatul ko danañu jëriñ ci dundu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Ak sa Imam Malick, question bi am na solo, ndax li tax mu am solo mooy ki sabab woote bii defar ay nit, ah ñooñu gis defar gi mu leen defar ak yàqu-yàqu jamono, xool tolluwaay bi mu leen yóbbu, ñu sampal ko bis bu siyaare bu màgg bu toll nii, kooku yell na jamono feeñal mooy kan. Wanewul boppam nag, Yàlla la war a wane, waaye nag loolu mooy sababu ñun ñi wan Yàlla ñu wan jamono kii mooy kan, ba nit ñi mën a xamam jikkoom topp ko.
Waaw, ndax bëri ñu ko réeree, wax dëgg fi Yàlla, bëgg nañu nga indi ñu ci ay.
Waaw, mooy ki nga xam ne c'est l'incompris, boo ko sax bari ñu ko réeree, mën naa am sax njabootam sax xamaguñ ko, ndax daanaka li ngay dégg ñuy taarix xam-xam bi ñuy jox daf ñoo doy mu bëgg tubéy ba nga xam ne li ngay dégg ñuy gëstu ay jikkoom sax lu néew la, dañ ko war a gëstu nag. Kooku moo doon gaa ñu baax ñi, te da ngay wax dañ ci indi baat bu am solo muy jikko. Gis nga yonent bi li muy baax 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 baax, li ñuy tagg-tagg askanam, Yàlla moom du koy tagg tagg ko ci askan, déedéet, taggu ko sax ci amaana ci yonent bi, waaye da koo tagg ci jikko yi. Moo tax ma ne Yàlla nit la tànn, waaye bi mu tànnee nit ba nit taxaw di nite nag, ci biir nit ki daf cee tànnaat, waaye jikko la sàmmaat ci biir nit tànn ko. Te moo tax ma ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax Cheikh Moussa jikko yonent la yor, nit ku tedd la woon, ku yaatu, ku am yërmande, ku nangoo liggéey, ku bëgg lu baax, ku daan dimbali, ku amoon yërmande. Te yooyu boo ci limee rek xaj na li ngay wax dundam yëpp ci lu baax la ko def, ndax def dundam yëpp ci lu baax moo tax mu ne mosuma mooy Yàlla. Kon ku mos sa mooy Yàlla, sa jikko yëpp Yàlla gërëm na ko. Kon ala kulli haal faw ñuy waxtaanee dundam, li ngay wax nan la doon dundee njaboot bi, waaye nan la doon dundee dëkkandoo yi. Xam nga woote xam-xam bu ñoŋ mii nekk ko ci digg borom xam-xam te ñëpp weddi la, taamoo ci kenn, am noonoo ci kenn. Mag ñi nettali nañ ne su am lu mu daan séddale, Xam nga ñi muy defar su fekkee ñu mel ni man la te yeggaguñ fi mu bëgg ñu yegg, dañuy jàpp ne Cheikh Moussa dafa am noonu, parce que xam nañ ni ko nit ñi bañee ak kàddu yu ñaaw yi ñuy teg ci kawam. Boo séddalee ba yegg ci moom, bu la laajee ndax ñëpp am na, nga ne ko xanaa diw diw fa la bañ, mu ne ko bu leen ma wutal noonu, kenn bañul ma, fa ma réeree rek. Mu nekkoon koo xam ne ku nangoo liggéey la, waaye ku daan dundee ñaqam, waaye ku daan liggéey nag te di ko teralee jaami Yàlla yi. Nettali nañ ne mbayum jardin mi ku kon teel a def Saalum la, waaye ku amoon wërsëg la, di bay di am lu bari, waaye waxtu bu dajalee xaalis bi day joxe rek, day joxe rek. Am na genn kilifa bu ma nettali mu ne Cheikh Moussa dañ daan wax ne da daan benn buum mi, mu ne Cheikh Moussa dofut waaye di wut, te Cheikh Moussa ko yar. Mu ne waxtu woo gisaan mu benn mbubb mi, xamal ne rek boo ñëwee rek xamal ne poos bi dara nekku ci, waaye waxtu woo xam ne poos baa ngi am lu muy def, xam nga loolu hikma la bu doy waar te jàngale la. Te ki ma ko wax, ah, doom la ci moom, jur ko nag moo ko jur, waaye moo ko yar nag. Mu nekkoon ku am yërmande ci taalibe yi, koo xam ne da daan wax bàyyi leen li ngeen may defal. Xam nga jamono dafa doy waar ba nga xam ne am ñu la liggéeyal, kenn ku ci nekk moom lay profité. Cheikh Moussa daan toog ndaw ñi jaayanteeg moom, bàyyi seen kër bàyyi, bàyyi seen kër ndey, ñëw bëgg a sëkk ci toolam. Mu ne déedéet, dem leen liggéey seen waajur yi. Gone ngont la am, lu ngeen ma ci jox doy na ma, jox leen ma ndaw ñi 15 fan ma defar leen, delloo leen seeni waajur. Kon kooku nekkul dafa bëggoon a jëriñoo nit ñi, ku amoon yitte la ci defar nit ñi. Li tax Yàlla wàccee leen ci kaw suuf ñu xam ko mën a jëriñoo seen bopp. Da daan yeete. Maanaam Cheikh Moussa nit la koo xam ne dafa teel a yee, waaye da daan yee nit ñi. Ak nite la ñëwoon, humanité moom la ñëwoon pour def ko ci nit ñi. Moo tax ay jikkoom jikkooy sang la, koo xam ne ah daanu tere lu bari, waaye dala daan defar. Xam nga loolu ku defaru moo ko mën. Mag ñi nee nañ pour mu ne la bàyyil nangam lu jafe la ci worma ak teggin. Su la déggee nga wax wala nga jëf lu safaan, du loo wax direct, waaye di nga toog jotaay nag muy jàngale. Bu jàngalee kon loolu day mel ni comme yonent bi rek, bu Alxuraan dana wàcc ci moom, du wax ak kenn waaye ñëpp lay waxal. Waaye la muy wax rek, ku ca nekk te njub la, nga xam ne yow la waxal nga continuer. Ku ca nekk te muy safaan, nga xam ne waxut ak yow. Ku ca nekk te muy safaan, nga xam ne yow lay waxal ngir nga génn ci. Kon jikko jooju la yoroon. Mu nekkoon koo xam ne ku fonkoon ni bokkam la, ku fonkoon ni ay waajurum la, waaye ku fonkoon borom xam-xam la it nag. Ku bëgg xam-xam la, waaye ku fonkoon ba ku daan teral borom xam-xam yi nag, ku fonkoon sëriñam la it nag. Ndax jaayante na ak moom, liggéeyal na ko, dégg nañ ci ay wax mu nettali jaar bi mu jaar digganteem ak waajuram ci ndaw, liggéey bu mu ko liggéey ba am ngërëmam, waaye jaar bi mu jaar ci digganteem ak Serigne Touba, jaar bi nga xam ne la jaar ci mboolem njabootu Serigne Touba gi ak ngërëm yi mu fa am. Kon kii suñ lay wax, boo ko doon natt, jikkooy sang la yor, jikkooy yonent la yor, maanaam ku tedd la. Mbooleem jikko joo seet ci alayhi salaatu wassalaam, boo ñëwee Cheikh Moussa di nga ko fekk muy aji teew. Moo tax li ngay wax xañ nga laaj nañu loo xam ne mën naa am xam-xam bu néew lañ ci am, waaye nag question la boo xam ne dañ ko war a bari ci kilifa yi nga xam ne ñoom la yar, ndax ñu ngi fii, ñu ngi wàññee ko benn par benn nag, waaye war nañ leen laaj kii ban dund la yoroon. Ku bëggoon nit la, nit la fonkoon en tant que tel. Moo tax mu xataraayu rek ci sonn ngir nit ñi jëriñ leen ci li nga xam ne leen Yàlla soxlaa. Boo xoolee fonk nit googu ci la liggéey, di ci liggéey ba xëy Yàlla wàccee ci moom xikma boo xam ne ah duñ ne charia la dara ko yokkowal déet, waaye ci la Yàlla wàccee ci moom bàyyi leen tooñ, bàyyi leen fayu, bàyyi xëccoo. Xoolal noflaay gépp indil jamono ndax suñ ko déggee. Kon kii Imam Malik dundam dañ ko war a jàng, ndax dundam lépp njëriñ la, te dundam lépp da koo dund nag ci ngërëmal Yàlla. Ah, mag ñi daan keppaaru ci ñoom tey mën nañ ne ay mag lañ, waaye démb ay ndaw lañ woon. Mu nekk nag ku mën a yare, ndax xam na ne nit loo ko mën a jox te yaroo ko xañ nga ko njëriñ. Lépp loo ko jox te yaroo ko rek xañ nga ko njëriñ. Kon nga xool mag ñi mu yar fi mu jaar ak ñoom ba tey, koo ci xool rek mu am ci góor Yàlla ay démb yi kum la jox. Kon kii kuñ war a xeeñc dundam la, kuñ war a xeeñc jikkoom la, ndax dundam it nag mboolem nit Yàlla boo dégg mu jaar ci ay coono, jaar ci ay nattu, jaar ci ay tolof-tolof, moom jaar na ci yu ko raw, waaye mos a onk nag. Du déexlu nattu, du caali. Ndax lan?
Yenu gaa yu baax yi lañ ko yen. Kon kooku jikko la joo xam ne daal suñ ko doon wax dañuy wax boo ko doon tànn daal ne li Yàlla taggee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, soo ñëwee ci moom da ngay fekk jikko yooyu mu aji teew. Kon wax dëgg Yàlla, Imam Malick, question bi am na solo lool.
Jërëjëf Baye Dame si question bi nga xam ne tontu nga ko ci anam bu rafet bi. Dëgg fi Yàlla, tontu bi sax kawe na suñu njort ak ni ñu ko doon séentoo. Léegi xanaa dañuy ñëwaat ci même, daanaka même question lay doon, mais manière différente, parce que jikko yi nga tàllal ne Cheikh Moussa moom la laan dundee, dafa Yàlla dama cay jàngande buñ bëggee jamono, waxuma sax Sénégal, mais àdduna defaru, jikko yooyu si lañu war di dox. Ndax da ngaa tudd jikko yoo xam ne bu ma xoolee benn bu nekk am na ku ko jagloo jago woon. Boo xoolee ci teral sa noon gi, si jox nga ci exemple ci yonent Yàlla Muhammad. Boo xoolee ci yërmande gi, Serigne Touba am na ci bu mu ci def, ndax ba mu jugee ci géej gi dafa ñëw ne yarham jami al wara. Boo xoolee ci mën a joxe gi, da ngay xam ne Cheikh Ibra Fall li mu def ci yoonu joxe akasa ba nit ñi ko ci roy, Baye Fall gi nga xam ne chaque weer ko dañuy joxe, loolu ci joxe gi ci Cheikh Ibra lañ ko jëlee. Muy jikko yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne day defar àdduna. Dama ko jàpp sama xam-xamu gàtt. Léegi jikko yooyu noonu, bu taalibe bi wala nit ki bëggee jot ci jikko yooyu nga xam ne Cheikh Moussa moom la yoroon di ko dundal, ban chemin la war a jaar, maanaam nan la war a def ba jot ci jikko yooyu laa bëggoon nga indi ci ay leeral.
Xàq sax Imam Malick amati na solo, ndax it dafa yell ci jamono fi ñu toll nii ñu wan nit ñi kan mooy Cheikh Moussa, waaye lan la woote. Semaine bi gën a gaaw nag ci wane lim yor mooy ñu feeñal njëriñu lim yor ci nuñ ko war a dundee. Loolee nag du am mukk lu dul taalibe dafa góorgóorlu ba xeeñ ci dund Cheikh Moussa, jaar ci yoon woo xam ne ci lay fexe ba jikko yooyu tàbbi ci moom. Nekkul lu yomb nag, ndax nit juddoo fi nga juddu ba xëy màgg toll ni nga toll, am jikko yooyu yóbbaale woon ci nitu Yàlla. Xañ na am na dundin boo xam ne yàgg nga ci, am na dundin boo yàgg a dund. Kon soo ñëwee ci benn laps de temps rek ñu war a seppi dund yooyu, faw nga takk sa bopp ci góorgóorlu bu baax. Jikko yooyu nag damay wax mbooleem taalibe Cheikh Moussa moom lañ war a xencu ci fexe roy ko ci moom. Waaye nan la ñuy def nag ba am ko? Ndax sang bu tedd bi jikko yi xëyu ci ñëw ci moom nag, ndax nit la comme nit ñi rek, juddu fa mu war a juddoo, ñu yar ko fañ ko war a yaree, waaye mu jaar fépp fu ndaw di jaar. Waaye lenn rek ka ko tax a am loolu mooy bëgg lu baax, bañ safaan. Lépp lu mës a dégg na lii day maye lu baax, mu teg ci tànkam. Te ndokk nag bi nga xamee ne.
Kon jikko yooyu maanaam dañ koy sàkku ba am ko.
Dañ koy sàkku. Alayhi salaatu wasalaam sax, xataa moom li muy baax baax baax, jikko yim yor da koo sàkku. Yàlla dafa bind àdduna, wàccee fi la bind nit, def ci moom xel, def ci moom mbooleem li nga xam ne mooy jëfandikoo, waaye lu ci ne da koo tegal ci barab, su ko soxlaa mu dem wuti ko.
Léegi jikko yooyu ci kan lañ koy fekk? Maanaam ci kan moo koy joxe exactement? Dëgg la, Yàllaa koy joxe, mais am na ku mu ko jaarale.
Xàq saa.
Kooku nan la war a mel dëgg-dëgg?
Jikko yooyu Yàlla moo koy joxe, waaye lu dul jikko yooyu sax Yàllaa koy joxe. Waaye lenn lu ci ne nag da koo teg ci ay loxo. Lu dul jikko yooyu Yàllaa koy joxe, waaye lenn lu ci ne da koo teg ci ay loxo. Damay wax àdduna bi.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.